Merci. Merci beaucoup. Massa Massa. Echou. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, Echou. Bëgg naa ngeen tàccu ma Pella. Nekk membre du grand parti. Kon maa ngi woo Jean Daba Ndong.
Monsieur Jean Daba Ndong.
Monsieur Jean Daba Ndong. Ñu jox ko kàddu gi.
Waaye yëgul ma ko Echou.
Yëgul ma Jean Daba Ndong.
Yëgul ma Jean Daba Ndong. Waaye dama bëgg dégg loxoy tamit ngeen tàccul ma monsieur Jean Daba Ndong.
Yóbbu leen Jean Daba Ndong.
Vient de Fadiouth. Yëgul ma ko Echou. Merci beaucoup. Ok, merci. Merci beaucoup. Merci, Echou pour son temps. Ok, merci beaucoup.
Mooy seen maam, nit mooy seen yaay.
Mbokki Jifa TV, comme niñ leen ko waxee, wër nañ ci këru politique, ëttu politique yëpp. Tey nag c'est la première fois ñëw si madame Siby, ah fekk fi mbooloo mu takku, mbooloo mu doy waar. Waaw, bu ko defee rek ñu dugg ci gars yi dafay interview. Waaw, soxna si, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Marie Diop.
Est-ce que mën nañ xam sa teewaay fii?
Waaw, man la Marie Diop, nekk coordonnatrice de la COJER de la commune de Joal Fadiouth. Ñuy jàppale madame le ministre Aïssatou Sophie Gladima ci mairie bu Joal Fadiouth, mooy waral suñu teewaay fii.
Mais est-ce que mun nañ xam sa relation yow ak madame Siby?
Waaw, madame suñu maman la, suñu xarit la, suñu lépp la, suñu lépp la daal, suñu lépp la.
Est-ce que mun ngeen ñu may si programme
bi? Nekk suñu royukaay, nekk suñu référence, ndax ku am jigéen ju mel nii day nekk royukaay ci yow. Ñun dafa nekk suñu référence, nekk suñu royukaay fii ci commune Joal Fadiouth.
Est-ce que mën nañ xam programme, seen programme bi en tant que kii ngeen di yootu dëkk bi?
Waaw.
Bëgg dara, est-ce que mën nañ xam programme bi?
Programme yi, buñ ko doon lim tey ba suba du jeex. Programme yi madame Siby am ci dëkk bi bëri na, lu ci mel ni assainissement au niveau de la commune de Joal Fadiouth nekk na li nga xamante ne ni daf ko soxal ci commune de Joal Fadiouth. Emploi des jeunes daf ko soxal ci commune de Joal Fadiouth. En tout cas, pour vous dire que madame Sophie Gladima, defar commune Joal Fadiouth kese moom moo ko intéressé, Joal Fadiouth kese moom moo ko ñor, dara ñor ko. Bu dee teraanga tarkala, macha Allah, Yàlla may na ko ko. Bu ko neexoon mu toog Dakar, mais Joal Fadiouth moo ko ñor, Joal Fadiouth moo ko intéressé, moo tax.
Mbooloo bu doy waar.
Waaw, mooy wane Mooy wane cofeel bi nga xamante ne ni vraiment population Joal Fadiouth am nañ ko ci moom.
jógee fule.
Mooy wane que ne population Joal Fadiouth nee nañ Sophie Gladima lañ soxla fii ci maire Joal Fadiouth. Sophie Gladima lañ soxla pour mu fajal leen seeni soxla. Sophie Gladima lañ soxla pour que seen vraiment ñu seen jafe-jafe jeex daal. Loolu moo waral population bi tey ñëwal
rek. Ñun Joal Fadiouth moo ñu ñor. Télé bi télé Joal la, muy Joal Fadiouth TV, Jifa TV.
Waaw.
Lu ngeen ban message ngeen di lancé waa Joal Fadiouth TV?
Waa xam si à travers votre télé ñu ciy wax la population de Joal Fadiouth ni ñu génnee tey en masse ñëw accueillir seen doom muy madame le ministre Aïssatou Sophie Gladima au soir du 23 janvier. Bu leen nañ teel a jénn fajar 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 dem voté ji balaa 17 heures, balaa ñëw arrêt bureau de vote yi, ñu ne vive madame le ministre, vive Aïssatou Sophie Gladima au soir du 23 janvier
Jaajëfal bu baax. Dem xooli waa yeneen comme ni mu ko waxee, yeewu fajar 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 dem fajar fajar dem voté ji. Comme ni ñu ko waxee, Joal Fadiouth TV, Jifa TV, télé askan wi, télé bi ñëpp bëgg, ñu leen di bëggee. Moom tamit dafa fidèle, dafa fidèle, ànd ak madame Siby. Baye Bass, ñu bëgg a am sa relation yow ak madame Siby.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen nuyu waa Joal Fadiouth TV. Sama relation ak madame Siby, su ma koy wax moom mënul jeex, mënul jeex, mënul jeex, ndax li ñu boole dafa bari. Yëg dèjà yëg moo ci njëkk am avant may xam ci moom dara, avant may xam ci moom dara, yëg moo ci njëkk am. Yëg ci am njëkk am mooy jàppale naa ko, bëgg naa ko te mosuma ko gis. Su ma la waxee ne li ma toogoo moom matul trois fois. Dama toog ba mu yónnee, ba ñu yónnee ooma monsieur Babacar Faye, Basirou dañu soxla ndax madame dafa la bëggoon a investir ci listam, ndax d'accord nga? Ma ne ko bu dul woon dara d'accord naa. Ci lañ jógee ñëw na seet suñu, ma gisaat bu dul woon dara, dama gis ne intérêt Joal, avancement Joal, ñun liñ ci bëgg am ko ci yéene ji amuñu ko, mënuñu ko, mais dañoo gis ne moom mii lim ci man gisuñu keneen ku ko ci man ci côté bépp nag. Ndax bala nga ne naam ne fa man su ma amee million di ko dénk, damay dem seeti gala mi yor milliard, ma dem dénk ko sama million. Mais aw ma am million di ko dénk borom 5 boo ko soxlaa mu ñëw. Mais commune Joal mënatu la xaar li muy liggéey di ko yor, te instant bii nii moom xaarul, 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 xaarul li commune bi liggéey. De fal leen ma, man liggéeyal leen la wax, waxul li liggéey li Joal di liggéey de am amam ak man ak partenaire ci leen. Kon su may wax ci moom ba suba fii ba guddi du ma fi jug, fii ba suba du ma jug. En tout cas maa ngi ñaan daal li nga xam ne moom la ji teraanga ji waa Joal tey, ku ñëw fii xam ne ak foo mën a dem da ngay gis ne maanaam li mu fi def amul keneen ku ko mën fii. Preuve bi mooy ñëpp gis nañ li fi ne. Kuy dóor nag moo man kuy saaga. Na ko ñëpp Joal gépp jox 90% côté bépp nag, balaa 18 heures mu jeex tàkk.
Waaw, Baye Bass, looy wax si Joal Fadiouth TV? Sa yëf la.
Sama yëf la, sama lépp la, wallaay kontaan naa. Fii li ñu fi tee gis nga ko, programme bi taa ak guddee ñëw, waaye Joal Fadiouth ñëpp a ngi koy wax.
Foo mën a dem, man dañ may woo ba bitim réew di ma wax na ma seen ba ma intéressé, ndax programme bu am Joal mi ngi ci. Yow itam maa ngi lay sa liggéey bu baax a baax ba ak sa cameraman bi, sa doom ndey, di wax ne ngeen génn a góorgóorlu ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Incha Allah, waaw, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Tey kii Charles la. Charles, bëgg nañ la.
Ah, bëgg naa la am.
Waa Charles, ñu bëgg a xam sa teewaay fii nii, yow madame Siby, nu mu fa demee?
Ah, sant Yàlla rek. Waaw, bu mu nuyoo askan Joal Fadiouth Ngasobil, dina am contentement di tontu loolu. Parce que ànd madame Siby moom, yaakaar naa ne ànd acteur de développement quoi, c'est une actrice de développement. Te yaakaar naa ne koo xam madame Siby, xam ko si lépp, si dans tous les secteurs. Te man moom, je suis un acteur de développement. Joal Fadiouth Ngasobil émergent moo ma intéressé. Su fekkoon affaire caaxaan la, je resterai chez moi toog. Mais Joal Fadiouth sukkaliku ànd see madame Siby. Te damay gis ne candidat yëpp mi gis Joal Fadiouth yëpp yemu ñoom madame Siby mbagg. Te il est temps qu'on se réveille. Affaire bi du affaire mboq, du affaire ASC, du affaire waa kër gi laa bokk, affaire loolu li affaire communal la. Nañ war a xool intérêt communal bi, te intérêt communal bi madame Siby la. Te il est temps qu'on se réveille. Depuis 1966 ba léegi commune lañ, mais commune lañ commune boo xam ne non émergent, commune boo xam ne ah, danoo tardé dans tous les secteurs. Amul benn secteur bu ngay gestu nga ne Joal Fadiouth avancé na. Te ñun ndaw yi Joal Fadiouth Ngasobil, il est temps ñu jóg, ñu jàppoo, ñu doon benn. Xam ne changement idéal bi madame Siby la. Te moom mën na nekk pouvoir boo xam ne Macky Sall wóolu ko, mu jox ko muy doomu Joal Fadiouth Ngasobil. Te yaakaar naa ne yeneen politiciens yi muy opposants yi, suñu amoon courage ne ngëm-ngëmu développement Joal Fadiouth moo leen taxoon jóg, ñoom ñëw dana war na ngemb topp si ginnaaw madame Siby, ñu defar Joal Fadiouth.
Waaw, mais ma Charles, ñu am contentement ci loolu. Looy wax si Jifa TV, Joal Fadiouth TV?
Non, macha Allah, macha Allah, yéen ngeen def liggéey bu mucc ayib, parce que yéen da ngeen fay nekk nii di dénoncer loo xam ne problème ci société bi la quoi, loo xam ne moom leen di jàngal te bàyyi woo leen dara. Yéen si secteur yëpp ngeen impliqué wu. Dañ ngeen ni Yàlla Yàlla rek, yéen fi ngeen dem ak yoon bi ngeen jublu, Yàlla may leen si ndam, parce que ñëpp kontaan nañ. Ku ne kontaanul moom xolam a jeex rek. Te gis nañ seen liggéey, te dañ leen di ñaanal rek affaire bi bu mu yegg fii, mu dem ba niveau international, parce que ñu baax ngeen, ñu yeru ngeen, ñu bëgg askan bi ngeen. Waaw, tey ku bëgg askan bi, ñun dañ lay bëgg. Voilà, loolu la.
Contentement ci yow.
Waaw, merci.
Kon nag doon xalil li ma leen ko waxee rek, Jifa TV, le monde est plus proche que vous l'imaginez. Kii Assane Sass la moom tamit. Bon, dañuy dem waxtaan ak moom seen doom ay kaddu. Assane, ziar nañ la.
Ñoo lay delloo ziar bu baax.
Assane, ñu gis la depuis le début yaa ngi ci jàpp, bàyyi woo.
Waaw.
Nu mu fa demee yow ak madame Siby?
Waaw, bon, madame Siby, ni mu demee jarul wax ji di gudd, parce que wax dëgg Yàlla, soxna si, xool nañu candidat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk au niveau de la commune de Joal Fadiouth yëpp, ñu gis vraiment que moom mooy leader bi nga xamante ne ni vraiment li nga xam ne soxla nañ ko ci commune bi, moom rek moo am capacité pour jox ñu ko. Moo tax ñu bàyyi suñu lépp ànd ak moom. Te ànd bi ñu ànd ak moom aussi, ànd ak moom si intérêt wu dara. Madame le ministre, toppee wuñ ko dara. Liñ ko toppee juste mooy mu mun ñoo dimbale changer visage commune Joal Fadiouth, changer ñu ni commune Joal Fadiouth di fonctionner, mu changer fi lu bëree bëree bëri. Loolu lañ toppee madame le ministre.
Mais Assane, Jifa TV ñëwoon sa koñ, mu amoon benn problème bu fi amoon, mu ñëw fa dox si jéego yu am solo. Looy wax si loolu?
Waaw, voilà, wax dëgg Yàlla, loolu aussi c'est à saluer, parce que bu fekkee da ngeen nekk si chaîne yoo xam ne nit ñi dañ leen di suivre, dafay rafet su dara xewee ngeen def si ay médiation. Vraiment loolu ñoo ngi leen ci sant di leen gërëm, parce que aussi mënoon ngeen ko bañ def te dara du leen ci fekk, mais comme que def ngeen ko, du ñu am lu dul sant leen si, gërëm leen si. Aussi di leen xamal ne maintenant, wax dëgg Yàlla, rôle bi ngeen ci joué gis nañ ko bu baax a baax, parce que jàmm amaan suñu diggante ak ñoom. Ba boo xoolee tey meeting bi fi am nii, sama waa ko ñoo fi gën a bëri. Waa salaam, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Contentement bu baax.
Vraiment, ok.
Leen ñaanal ca kaw ca kanam rek.
D'accord.
Incha Allah.
Merci, merci.
Jaajëf. Waaw, waa Jifa TV, comme ni ñu leen ko waxee, le monde est plus proche que vous l'imaginez. Ñu dem xooli ambiance, xooli politique, xooli leneen la. Ñu leen di bëgge, ñu leen di koj ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf, merci.
Ko jëriñoo, jërëjëf.
Waaw, ba tey rek waa Jifa TV, ñu àggali programme bi, fekk suñu benn grand Mbay. Mbay, bëgg nañ la.
Ñu ngi lay ziar bu baax, waa Zifa TV.
Ñu ñëw depuis le début, ñu gis la nga topp caravane bi, topp madame Siby. Ñu bëgg a xam relation bi lan la.
Madame Siby nekkul élection maire moo boole ak moom. Depuis Dekkal Ngor la quoi, en 2011, mu ànd si ak son excellence monsieur Macky Sall. Madame Siby nekk na fenn benn femme boo xam ne tey commune Joal Fadiouth da koo ñor. Yaa ngi dégg, tey madame elle a des ambitions au niveau de la commune. Man nag ci volet sport bi may waxee nii tey, moo tax ma gën koo jàppale. Madame dafa yàgg di contribuer au niveau de la commune. Waaw, vraiment c'est l'incontournable, c'est la dame qu'il faut.
Mais yow jàpp nga ne au niveau sport am na lu fi manqué loo xam ne madame Siby mën nañu ko apporter?
On n'a pas des infrastructures, faute d'infrastructure moo ñu am. Parce que boo xoolee tey stade bi ñu ko saccagé en 2008, li ma lay wax nii benn histoire la rek, l'histoire retiendra.
Mama Gueye dafa bëggoon accéder en Ligue 2, mais faute d'infrastructure moo tax ñu recalé ñu, yóbbu ñu national 1. Loolu moo ñu topp ba léegi nii. Te madame, elle est ambitieuse, yàgg nay def fii au niveau de la commune de Joal Fadiouth, franchement parlant.
Waaw, ñu ne dëkk si dëkk bi boole kook defar dëkk bi. Ñun tamit ñuy Jifa TV, Joal Fadiouth TV, dëkk si dëkk bi di defar dëkk bi. Looy wax si Jifa TV?
Zifa TV moom, wax dëgg fa Yàlla moom, yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo, parce que vous êtes des relais communautaires à travers la communication. Jeunes yi ñu ngi leen di déglu, seen voix audible na. Yéen a ngi ci lancé bi. Que Dieu vous bénisse aujourd'hui et à jamais. Da la yokkal ne la certes, madame, elle a des ambitions, elle est très ambitieuse ci volet sport. Boo xoolee ci environnement bi aussi, madame mu ngi former ay volontaires, pas mal de volontaires, une centaine de volontaires, di leen jàngal hygiène, lan mooy civique. Yaa ngi dégg seen civisme aussi tamit ñu ngi koy wone, parce que ñun Joal Fadiouth sans plastique lañ soxla, sans ordure. Xam nga suñu place bi, c'est une place à embellir, lu ñu war a defaraat la, ñu jël plastique bi di ko recycler. Xam ne madame, elle est ambitieuse. War nga xam ne yow carrément deuxième tali dañ ko war a def pavage wala goudron, les artères de Joal, ainsi de suite. Zifa TV nag, vous faites un travail vraiment excellent boo xam ne tey, que Dieu vous bénisse quoi. Merci beaucoup.
Kontaan nañ ci yow.
Aca rafet.
Waa nag doon xalil am ngoyaan laay dégg, dañ jëli ambiance, jël ngoyaan.